Ji. Dakenzo 76 la. Sénégal la suñu réew. Waaye tamit dafa tarwaay. Dañuy dund dafa timee. Yeah. KS City for life. What up?
Sénégal suma réew, Sénégal suma réew, sunu gaal gi dafa deme boor booba léegi cerey bu rangoñu paatooloo koy si. Sénégal suma réew, Sénégal suma réew.
Sénégal, Sénégal, fi may suñu gaal, pays de la teranga laa lay tegal nii. Mais dund bi maa da fëkk dafa tere di jeunesse bi ba léegi yeewagul. Dëkk bi suñu dëkk la, ñoo ko mën a defar ba léegi weesoogul. Fii la gal seet lu nekk ngay gis. Gouvernement bi lum la wax tey, maa da fëkk booy, yow suba doo ko gis. La moo tax ñu kon ñàkk sutura ak bëgg may bës lu bon. Milliards yi ngay dégg ci kaw ba léegi ndoolu baa ngi reñi nekk ci suuf. Dëgg bu Sénégalais di jëndee ay charabia ak ay fer ka lay jeex. Ñuy wax dëgg ba léegi mu ñu ñoo jot seen gëdd. Ñuy gis dëgg di ko sëgg, ñoom la ñu gën a bëgg. La moo tax ba léegi Sénégal mënul jël Coupe d'Afrique. Ñëpp yeewu ne ñun ñuy nelaw. Sénégal kii doo dof lu la ñu gën a bëgg ci kii nit nit lu mal gouvernance bu état bi nekkee ak di sàcc ma nigga xaalisu réew mi, détournement yu bëri, yàqkatu der yi ci réew mi, toroxal jigéen ñi, lekk ba pare sànni ci mbedd bi. Sénégalais ak bëgg débat, toog di commentaire ci loo xamul dara. Ñaata góor jigéen, ñaata lesbienne, doo dem, duma dem, kenn du dem. La moo tax ñu soxor ba mu jasa ñu créé suñu bopp ay ennemi invisible. Journaliste yi toog fee di dur rek, xam ñu naada ak seen ñàkkum jàngu diine. Ñaata ñoo toog ci alalu diine, injustice bi ci réew mi, ne ci jël bi ay yëf defuloo dara te ma nigga kenn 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 juge wu la.
Sénégal suma réew, Sénégal suma réew, sunu gaal gi dafa deme boor booba léegi cerey pour rangoñu paatooloo koy si. Sénégal suma réew, Sénégal suma réew.
Jël bi tar na, tar na, bëri na ay innocent. Duñu benn, duñu ñaar, mën neen plus de 100. Ñaata diplômé everyday tosu bopp ko ñi di xoole. Ñàkk sutura bi fi nekk ak hypocrisie bi, pen soxor ak yàqkatu ay nit yi ñiy exposé seen partie intime ci réseaux sociaux yi. Mbalit bu ci dëkk bi, bilaay Sénégal moo salte taa taa ndox yi. Su may gis nit di génn seen kër yi damay jooy. Fi may Sénégal ni ga wax lu bëri, liggéey tuuti ak dugg lu sa yoon nekkul. Jikko ju yàqu bu fi nekk, bokk nekk yaakaar ne mën nga na sa morom jaar ci kawam. Borom doole yii après ñu yorul baa doole te doomu raam ñoom ñay baa doole yi. Naa fekki dañoo bëri trop ak di dunguru borom xaalis yi na xaalis bu ñuy yore. Am na ay borom alal yoo xamante ne sin lay liggéey loo faa ñu wala seen rewande. Dafa jot ñu boloo doon benn, ndax mbooloo may doole fak bennoo tas yaakaar, ndax garab motherfucker boy si kaw lay fekkante. Woo politiciens yi dëkkee lu ba alul askan bi, pàccoo suñu suuf yi, dañu fen rek, paaka ñaari bori si réew mi di mati di ëf rek. Mi ndef day maanu soo nooyee bopp rek daanu neba duma naagu. Ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble baaxul. Mais sant Yàlla si dialogue islamo chrétien bi. Sénégal la suñu gaal la, benn bopp la ma niga, kenn du ko xar ñaar.
Sénégal suma réew, Sénégal suma réew, sunu gaal gi dafa deme boor booba léegi cerey pour rangoñu paatooloo koy si. Sénégal suma réew, Sénégal suma réew.